Beneen ponk laata loolu, ma ñaaxaat sama mbokku internet yi ñu dem abonné ji, ñu jotut abonné ci compte Allô Sénégal, ñu jotut a like vidéo bi, s'il vous plaît ñu dem ñu like, ñuy partagé, bu ko defee mu gën a yaatu. Juriste Diop Cheikh Tidiane, gannaaw ponk boobu dañuy addu jëm ca leneen lu ñeel lekk wàllum Cour suprême, ndax nemmeeku woon nañu ni Aïssatou Diop Fall moomee nga xamante ni rek mooy boroom Public SN, nga xamante ni moom moomee di Aïssatou Diop Fall dañ ko aye woon ci jamono ci ginnaaw ngir rek mu mën a rek daal di jàllale ay information, ba moom ca boppam sax mu daal di dem kalaame. Juriste Diop Cheikh Tidiane nag, mu mel ni moom moomee sax ca kalaame ga mu demoon kalaame, moom ca boppam la ñu daal di jox dëgg. Gannaaw bañ ko joxee dëgg nag, gis nañu kontaante bi nga xamante ni moom la daal di àndal. Sa jàngat ci lu nu mel?
Waaw, soxna Ndeye Astou, xam nga Cour suprême du la àtte. Cour suprême du àtte. Pour ñu koy bàyyi xel.
Effectivement.
Maanaam décision de justice day am, nga dem kalaame ji. Léegi boo kalaame jee, dinañ xool xool ba xam ndax xëy na respecté nañ ak yelleefu telle personne wala tel dossier am na, wala respecté nañ le droit. C'est très important, ndax si dossier bi respecté nañ le droit wala respecté wuñu le droit. Léegi nag, par exemple, moom dossier am dañuy gis ne amul droit, parce que xam la moo tax? Parce que dañu jàpp ne autorité bi n'est pas l'autorité compétente, dafa am, n'est-ce pas, li ñuy woowee abus de pouvoir ci mbir mu ni mel. Maanaam mën nañ jàpp ne ministère de la communication, ndogal bi mu jël ci site bi ngay wax noonu, amul prérogative di ko jël ci site am. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Bu baax.
Parce que abus la. Tey ji nga ñëw ne tel tel site nañ ko fermer. Donc loolu abus la. Fii waxoon naa ko fii. Newoon naa leen ministre bi tamit benn instant war na xool ndogal yi muy jël. Parce que am na loo xam ne soo ko tegee ci kaw nit ki, daanaka ci kaw ñëpp nga koy mujjee teg après. Parce que ñoom ñëpp au même pied. Rawatina si koo xam ne peut-être indi na ay complément, dugal na, nee nañ ko jàlloo, mu indi ay complément, moom mu jàpp ne complément yi lu dëgër la. Li mu jàpp ne li mu teg ci base légale la ko amee. Comme ñeneen ñi ñu amee ci base légale, nga bëgg ko rejeter wala nga bëgg ko tëj par force. Donc looloo tax xëy na ñoom ñu dem foofu ca Cour suprême. Waaye loo ci mën a jàng?
Lu ma ciy jàng?
Foofu fii kenn new pour faral kenn.
Effectivement.
Kenn new pour faral kenn, parce que daa am article buñ visé ci code de la presse, muy article 178.
178.
Dañ ko visé, te moom nee nañ ñoom moom respecté na article 178. Bu fekkee respecté na article 178, mënoo tëj teleem, mënoo tëj chaîne am. C'est très important pour ñu koy wax. Parce que article 178 bu code de la presse moo valable ci Allô Sénégal gi ñu toog, moo valable moom ci teleem, moo valable ci beneen site internet, rawatina maanaam chaîne YouTube yi, moom moo ci valable, te moom chaîne YouTube am la yor. Donc bu fekkee article 178 bu code de la presse respecté na ko, maanaam tey ji li mu la exiger si rédacteur en chef bi ak, n'est-ce pas, directeur de publication bi, bii 7 ans, bii 10 ans d'expérience, li mu la wax si trois journalistes yoo xam ne da nga ko war a recruter et j'en passe. Donc loolu bu fekkee nag kii xam ne moom, n'est-ce pas, entreprise médiatique am respecté na lu ni mel, donc amoo benn prérogative ñëw ne da nga koy tëj. Est-ce que yaa ngi comprendre? Parce que code de la presse si la référé wu, te si la ñëpp di référé wu, ñoo ko bañ ba tey ji bu ñu lay indil problème sax, li ñuy visé mooy article bi la ñuy visé. Donc article bi nga visé, bu fekkee nit ki respecté na ko, amoo droit tëj ko. Même bu dul loolu tamit, yaakaar ma ne war nañ toll foo xam ne dañuy ñëw rek tëj.
Effectivement.
Tëj chaîne jàmbur.
Chaîne jàmbur.
Déedéet, yaakaaruma loolu noonu. Parce que tey jii, par exemple, boo tëjee bosam, rawatina nga seq ko koo xam daa bari wax, boo tëjee bosam, bàyyi yeneen, mën nañ indi acharnement, mën nañ wax acharnement la, te demeewul noonu. Xëy na peut-être yéen am na loolu leen jàpp ne loolu dafa am. Man ngeen fi indi benn mésentente. Ñi jàppe ne kumba am ndey la, kumba amul ndey la. Nañ bàyyi ñëpp liggéey.
Effectivement.
Nañ bàyyi ñëpp liggéey, waaye kuy liggéey ku ne nga jël say responsabilité. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Ci naka, ci naka?
Très très bien. Fi may njëkkee mooy yow mii xam ne nee nga da nga taxawal sa entreprise médiatique, bëggoo ku la yab, bëggoo am problème ak kenn. Yow defal la tout ba li nga warloo ak dëkk bi nga koy def, del fay impôt. Moom Aïssatou Diop Fall moom moo wax nee na daa am ndam. Loolu lu baax la, ñu ngi lay féliciter, parce que kenn bëggul tamit, wax dëgg Yàlla, ñu tëj sa chaîne, parce que sa sutura la. Si da ngaa bàyyi lépp tee loolu fa nga daan liggéey, liggéeyatoo fa, nekkoon nga Walf, nekkatoo Walf, ba ni nga mujjee nekk TFM, daanaka kenn gisatu la TFM. Ñu ngi wax nga fi frigo, wax nga fi lu ne, ba dem nga ba taxawal sa yëfi bopp. Ñu ngi la ciy encourager. Waaye da ngay jël sa responsabilité. Nan ngay jëlee sa responsabilité? Li nga war loo wax état de ko def.
C'est important.
Respectel charte yi, li nga war loo wax état def ko. Tey am nga ndam ci dossier boobu bi nga sekkoon ak Aliou Sall. Aliou Sall kenn d'accord woon ci décision bi mu jëloon. Waaw, tey boo ci amee ndam, Kenn du la wax ne waroo ci woon am ndam, am nga ci ndam, mais respecté li nga war a def ak état tout d'abord. Mais aussi nga jëlaat sa yeneen responsabilité. Nan ngay jëlaate sa responsabilité?
Ban la?
Waaw kay, ngeen xool li ngeen wax ci seen télé bi. Parce que tey jii, comme ni ma ko waxee sànq, nañ bàyyi télé yëpp, bu kenn tëj kenn, mais képp ku fay wax wala lépp lu ñu fay def na ànd ak responsabilité. Parce que yow mi moom sa télé, boo nangoo ñuy def yenn diffusion yi, ñuy génne yenn xibaar yi, te rawatina loo xam ne ay diffusion de fausses nouvelles la, yow ngay d'accord ñu koy génne, wala yow nga koy wax, wala ñiy toog ak yow ñu koy wax, dans ce cas sa responsabilité day engagé wu nga pare rek. Bés bu ñuy woote yoon, bés buy dugal dossier, boo ci bokkee bul kaas.
Bul conférence de presse.
Parce que yaakaar naa ne ak ndogal biy génne arrangé ko loolu moom Aïssatou Diop Fall. Xanaa fa dëgg yàlla kenn dootul wax ne instrumentalisation de la justice, kenn dootu ko waxati de.
Justice à deux vitesses.
Kenn dootu ko waxati de. Parce que ñoom buñ amee ndam, justice gongo tàcco, buñ amul ndam, Ousmane Sonko. Am ñoo xam ne sax bu comme moom bu amee ndam sax Ousmane Sonko lay tudd. Parce que démb Ousmane Sonko wax na ko lu ne. Xam nga loolu c'est irresponsabilité daf cee am. Li mu doon wax Ousmane Sonko, dafa gagné procès. Naroon duggaat ci beneen procès te xamu ko.
Lu tax nga wax loolu?
Kay, dafa gagné procès. Procès bi mu gagné mooy diggante mbax Aliou Sall si li mu ne woon day tëj teleem, loolu kenn d'accord ci woon. Mu am ci gain de cause, Cour suprême jox ko gain de cause. Mu am gain de cause ba pare di tooñaat, di tooñ koo xam ne soxlawul mu lay porter plainte. Procureur rek mën na laa woo, soxlawul mu lay porter plainte. Procureur mën naa autosaisir si li mu doon wax Ousmane Sonko. Yow Aliou Sall bu la bindee wala bu ne day tëj sa télé, lu si yoonu Ousmane Sonko ba ngay diffamer Ousmane Sonko, toog sa télé di wax lu ne Ousmane Sonko, di yàq lu ne Ousmane Sonko, comme si que ne Ousmane Sonko moo taxawoon jël ndogal bu ni mel, comme Ousmane Sonko daal dafa ñëw taxaw ne dañuy tëj sa télé par force. Ousmane Sonko su ko bëggoon tey doo fanaan. Bu fekkoon Ousmane Sonko looloo ko taxoon a jóg, comme ay maître Moussa Bocar Thiam ñi doon restreindre la connexion, loolu taxoon leen a jóg, ñu bëgg a jël connexion yi di n'est-ce pas, di ko couper, di jël ay di tëj ay Walfadjri et j'en passe. Bu fekkoon loolu moo taxoon a jóg Ousmane Sonko, sa bos sax dafa ndaw, dañuy tëb sa ndaw sa chaîne YouTube boobu dañ koy tëb. Télé la ñuy dem, télé boo xam ne gis nañ fi télé boo xam ne saa suñ xëyee xas Ousmane Sonko, saa suñ xëyee wax lu ñaaw Ousmane Sonko, da ngaa mës a dégg fu ñu leen tëjee?
Tey lañ gën a exister.
Tey lañ gën a exister. Kon yow Aïssatou Diop Fall, xamal ne Ousmane Sonko bu si doon dugal loo xam da lay tëb, yëgul ne sax yaa ngi def live, da lay tëb.
Mais Pourquoi mu bëgg ci dugal tout le temps turu Ousmane Sonko?
Dem.
Ousmane Sonko moo yor communication, télécommunication, te yëguñu ko wala?
Waaw, sax du loolu de sondage. Xam nga am na ñoo xam ne buñ bëggee ñu leen di seetaan, faaw ñuy tudd ñenn ñi.
D'accord.
Est-ce que comprendre? Xam nga vidéo bu dox yombul ah. Vidéo bu dox yombul. Te Ousmane Sonko, pour nga am vidéo bu dox, faaw nga koy tudd di wax ci moom safaan. Léegi safaan bi ngay wax ci moom mooy tax ñi ni di ko seetaan, parce que ñi ni bëgg giñ ko bëgg, képp ko fu ñu dégg titre boo xam ne gis nañ ci Ousmane Sonko wala ñu taf ci Ousmane Sonko, dinañ ko jéem a seetaane. Yaa ngi comprendre? Xam nga ne soo attaqué wul Ousmane Sonko doo am ay vues.
D'accord.
Mais attention si attaque yooyu noonu, parce que yaa ngi attaqué jëmm joo xam ne yaa ngi wax ci moom loo xam ne loi daf ko protéger. Loi bi ma ñëwoon si article 254 bi xam ne temps yëpp mu ngi dal, gaa yi ngi koy wax temps yëpp, ndax li mu dal Moustapha Diakhaté. Article 254 mën na dal keneen ak keneen, ba dal ay Ousmane, nu mu tuddee, Aïssatou Diop Fall.
Aïssatou.
Mën na leen a dal, parce que yaa ngi offensé nit ki, mais aussi yaa ngi sax diffamé nit ki, parce que yaa ngi koy waxal loo xam ne laalew ci yooram, new ko ci, du prérogative am. Lijjantiwul sax dossier bi, xamul ci dossier bi lu ba dara, parce que du liggéeyam. Looloo tax ñu wut ministre buy liggéey lu ni mel. Bu doon loolu ñu ne premier ministre mooy ministre bépp, n'est-ce pas, domaine de compétence, mais amul. Kon nag ci bàyyi xel kàddu yi mu wax Ousmane Sonko. Billaahi, tey jii man su ma nekkoon procureur mën naa ko. Léegi suñ ko ci woon mu jooy, suñ ko ci woon mu def point de presse, suñ ko ci woon nga gis ñeneen di génn di ko jéem a jàppale, te pourtant dafa am dëgg ba pare tooñ. Yow am nga dëgg si sa dossier boo xam ne yow la concerné woon, sa télé lañ bëggoon a tëj wala sa chaîne lañ bëggoon a tëj, kenn rafetluwul loon loolu, ñëpp ko ñaawloon, nga am ci dëgg, ñëpp applaudir ne lii lañ soxla ci réew mi.
Rupture dëggantaan.
D'accord. Macha Allah, ñu d'accord yow ci te dëgg biñ la may, ñu d'accord ci. Waa léegi nga jóge ci loolu, elekoon nga yem ci loolu, wax ci loolu, avancé, mais di da nga bàyyi loolu di attaquer premier ministre, parce que soo ko déggee muy wax, da nga naan kii buñ xoolee ba ci biir dafa yaakaar ne Ousmane Sonko daal mooy jox ay directives, ay ordre kii ñuy woowee ministre, n'est-ce pas, de la communication Aliou Sall, pour muy tëj teleem wala pour muy mu koy bind yenn bindi. Loolu amul.
Kon kii li muy wax nii, ay loi mën naa dal ci kawam, ay article mën naa dal ci kawam, te article bés bu daloon ci kawam mu toogati di jooytu wala mu dem jéggalu. Parce que li muy wax ni, bu fekkee avocat am ñu ngi koy seetaan. Parce que ñi dugal ñi ko dugal, ñi yóbbu dossier bi foofu ca Cour suprême, ay avocat am lañ. Ay jaalikan ñoom ñëpp, ay macha Allah, ay ndaanaan lañ. Ay expert lañ en la matière. Donc expert yooyu en la matière, wax leen ak seen cliente. Nan ngeen waxee ak seen cliente? Comme yéen da ngeen a jàng droit, da ngeen a nekk ay avocat, ngeen xam droit lu mu wax. Xamal leen seen cliente ne leen sortie yi muy def ci Ousmane Sonko, wax leen ko lan moo ko ci mën a fekk.
Du ñàkk ne dinañ ko ko wax.
Nañ ko ko wax, nañ ne ko soxna si, wax dëgg Yàlla bëgg nañ di la défendre, ñu ngi lay jàppale ci say dossier, mais suñ sañoon li ngay wax ci Ousmane Sonko bi xam ne moom mooy le premier ministre, nekkatul Ousmane Sonko ma nga daan waxal, bi xam ne opposant la woon nga daan wax yenn kàddu ci moom, bi Ousmane Sonko mii maanaam dafa jiite institution, gouvernement institution la. Kan moo ko jiite? Ñu ne Ousmane Sonko mooy le premier ministre. Kàddu yi ngay yëkkati di ko teg ci moom, loi daf ko protéger ba am na kàddu yoo xam ne soo ko waxee ci moom, yoon mën na la teg loxo. Ñu ne ko ban? Man su ma jëlee article 254 bi daanal Moustapha Diakhaté rek, mën na koo daanal moom ci offense, parce que article 254 alinéa 1 bi mu ngi lay wax offense au chef de l'État. Alinéa 2 bi mën na daanal keneen ak keneen te duñ ci xam dara. Mooy le fait que nga offensé quelqu'un qui exerce tout ou bien partie des prérogatives du président de la République, offense la. Article bi dalay daan ba léegi 6 mois ba 2 ans mën na dal sa kaw. Moo tax ma ne des fois di nga am ndam ba pare tooñaat, te si biir tooñ boobu yaa ngi dem ak ignorance. Parce que yow xamoo, yaa ngi wax ni te nul n'est censé ignorer la loi, mais aussi yaa ngi diffamer. Article 260 code pénal tamit mën na ñëw dalaat sa kaw, parce que yaa ngi diffamer koo xam ne dafa jiite gouvernement. Nga koy diffamer. Léegi ci diffamation boobu rek mën nga ci am 4 mois ba 2 ans, mën na la cee fekk 4 mois ba 2 ans d'emprisonnement mën na la fekk ci loolu.
D'accord.
Yaa ngi ciy joxe en même temps yaa ngi def diffusion de fausses nouvelles, yaa ngi joxe ay xibaar yu wérul. Article 255 code pénal mën na ñëwaat dalaat sa kaw, 1 an ba 3 ans mën na ñëwaat dalaat sa kaw ci yow. Le fait que li nga toog kontaan parce que dafa am décision de justice bu génn boo xam ne arrangé na la, nga kontaan bay dugal premier ministre, di wax premier ministre, di ko yàq lu ne, comme si que ne daal moom moo orchestré à ce que ñu jéem a tëj sa seen.
Doy na waar.
Moo tax ma ne des fois gars yi dañuy wax ni wax wax kontaan di wax lu leen neex te duñ ci bàyyi xel. Na ko ay avocat am wax, xamal ko ne ko soxna si, Ousmane Sonko ma nga daan attaqué, Ousmane Sonko léegi nii bokkul. Ousmane Sonko léegi nii dafay jiite institution. Ousmane Sonko léegi nii dafay exercer tout ou bien partie des prérogatives du président de la République. Am na kàddu yoo xam ne yu offensant, boo ko waxee yoon dañ lay téye, mënoo ci dara. Defal sa live yiw xataraayu, jël muuru nii def ne xataraayu, yoon day lay teg loxo te doo ci man dara. Na arrêté li muy def nii. Ñi ko bëgg nañ ko wax mu arrêté. Bu yemoon ci décision de justice ba wax ca la mu cay wax, ñun ñi yem ca loolu, ñu xam ne dafa dugal am ca ndam, noonu la demee, macha Allah, kenn du ko ci wax dara parce que yoon moo ko may loolu. Mais lan mooy nga bàyyi loolu lépp bëgg attaqué na keneen koo xam ne rawatina yoonam newul ci yow, mësul wax ba tudd la, xamu la, fàtte na la, xamul ne sax am nga chaîne YouTube. Wax ji li muy bari bari yépp, Ousmane Sonko xamul ne sax kooku am na chaîne YouTube. Encore une fois, jël ses responsabilités. Soo jëlul ses responsabilités, bés bu yoon jëlee ay responsabilités, bu fi nee di jooy, bu fi kenn nekk di la jooylu. Te yaakaar naa ne avocat yi, kilifa yi ñu doon, experts yi ñu doon, am na yenn dossiers yoo xam ne jarta jël. Non, am na dossiers yoo xam ne ñoom jarta jël, parce que nit kuy tooñ, yow nga xam ne nit ki mu ngi tooñ, nga war a jàkkaarloo moom, lu mu nekk nekk sa client, nga ne ko ku baax def la yonent bi alayhi salaatu wasalaam digle woon, mooy sa nit bu tooñee da nga koy faral, bu tooñul da nga koy faral. Bu tooñee xam nañ ni ñu koy buñ ko tooñee xam nañ ni ñu koy faralee, mooy lan? Ànd ak moom ca xeex ba, parce que dañ koo tooñ. Waaye bu tooñee nan nga koy faralee? Mooy woo ko ba mu ñëw, mu ne ko yaa tooñ, woo ko ba mu ñëw nga wax ko dëgg. Kon kii xam ne sa cliente la te ngay gis muy tooñ, muy toog taal teleem te premier ministre di ko wax yenn kàddu yi, yow nga ne yow yaay conseiller am, nga ne yow yaay avocat am, da nga koy woo ba mu ñëw, nga ne ko soxna si, pour nga neex a défendre, bàyyi lii. Soxna si, pour man ma man laa défendre, faaw nga bàyyi lii, parce que lii mënuma la cee défendre, parce que dafa am loi yu ko encadré. Tey jii bu ñu demoon ci yoon, ñu génnee li mu wax Ousmane Sonko, tegal ko ci table ji, avocat daa mën a dindi lool? Avocat mënta dindi lool.
Mënu ko.
Moo tax des fois avocat yi tamit ñoo war dimbali seen clients yi, c'est très important. Parce que sinon dañuy dugg ci yii la ñuy dugg nii yoo xam ne doo comprendre. Donc moo tax ma ne la moom bu yemoon ci ndamam rek am dara. Mais dafa bàyyi ndamam bëgg dugg ci keneen.
Bëgg a dugg ci keneen.
Waaw kay.
Ay ci am na solo bu baax a baax a baax. Juriste Diouf Cheikh Tidiane, gannaaw Cour suprême ba mu jëlee rek la muy dogal, daal di ko dogal, Aïssatou Diop Fall ci boppam gis nañu ko rek mu daal di ànd ak mbégte, kontante. Waaye ci ginnaaw mbégte beeg kontante boobu, gis nañu rek kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko teg ko ci kaw premier ministre. Gis ngeen li nga xamante ne rek moom la ci juriste Diouf Cheikh Tidiane andi comme ay leeral ak li nga xamante ne tey moo ko ci mën a rek daal di fekk. Waaye ba léegi rek, juriste Diouf Cheikh Tidiane, dañuy rek desandi ci wàllu mooy télévision kii ay xibaar, ndax gis nañu fee ci TFM aussi ni temps yi fi ñu tollu tembe, kenn ku ci nekk yaa ngay génnee sa ay kàddu mu ñeel Pape Cheikh Diallo ak Bouba. Gis nañu sax moom Aïssatou, kàddu yi nga xam ne jot na ko yëkkati daal di ko teg ci li nga xamante ne rek mooy Jokkar Madior Jokkar leen gi am ci.